Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu alduna yëpp, maa ngi nuyu góor, maa ngi nuyu jigéen, maa ngi nuyu kilifa diine yëpp ci alduna, maa ngi nuyu kilifa aada yëpp ci alduna. Man Ablaye Djibo dama ñëw tey pour leer la mbiri yu bari bari tey, parce que jamono bii Sénégal tàng na lool, jamono bii àdduna dafa tàng lool. L'est, l'ouest, le nord et le sud yëpp dafa tàng ci àdduna. Man Ablaye Djibo, man dama ñëw rapidement pour ma régler problème yu gën a gaaw, ma régler ko yëpp lu mu gën a gaaw, parce que doomu aadama yi bari na problème. Ban problème? Man Ablaye Djibo, su fekkente ne yow mii da nga am problème boo am sa àdduna, su ma waxee, su ma munee ma seet ba pare, su ma seet bi gratuitement la, parce que lu ko waral suñu wàllu liggéey sëriñ jamono bii dafa yàqu, parce que ku jóg man sëriñ la, ku jóg man sëriñ la. Client yi mu ngi waaji dee, client yi sot na torop, parce que lu ko waral yu mun bariwul jamono bi, yu bari mu ngi décroché wàllu liggéey sëriñ. Lu ko waral parce que maa mun maa mun ñoo bari suñu liggéey bi. Man Ablaye Djibo, soo ñëwee nga am soxla, nga ñëw fekke ma fu mu nekk si Louga, avant tout dina la seetal ba pare. Su ma la seetalee, ma wax la sa jàngoro yépp. Su ma pare seet bi, ma doog a commencé sa mbir. Man féticheur la, man guérisseur la, mais man Ablaye Djibo, man ay fétiche la liggéey, fétiche yu gaaw yu joni joni. En même temps maa ngi liggéey si jinne yi, maa ngi yor ay jinne yi du jeex. Am na ay jinne yu gàtt, am na jinne yu njool, parce que jamono bi problème dafa bari trop. Dama ñëw pour régler problème lu mu gën a gaaw, parce que je suis d'origine malienne, mais jamono bi il faut que ma ñëw pour dimbale nit yi seen problème yi. Moo tax yu bari mu ngi laaj Ablaye Djibo foo nekk, da ngaa réer, da ngaa réer. Non, réeruma, mais c'est important des fois nga dem wëral ay xam-xam yu bees tàgg si ñeneen pays yu africain yi nga indaale ko, loolu dafa am solo. Et puis suñ liggéey dafa bari, clients yi bari na, jamono bi problème dafa bari. Adu man Ablaye Djibo, man social la dox, dama dox si social. Ku xamante ne yaa ngi am problème wàllu góor, man mun na la dimbale nga tàggal ak moom ba faaw. Ku xamante ne da nga am problème doom, mënoo am doom, yow yaa xam góor, yow yaa xam jigéen, mun na la dimbale nga jóge si problème boobu mu jeex tàkk. Mu ne yow mi yaa ngi liggéey benn liggéeykaay, amoo embauchement, ou bien man mi damaa bëgg am kayit, ou bien man damaa jabeti, ou bien man damaa am problème boo xamante ne rab moo dugg si man, soo moo contacté mën na la dimbal lu mu gën a gaaw nga tàggalu rab bi ba faw. Parce que rab day tere nit nga am jëkkër, rab day tere nit nga am jabar, rab day tax yow loo si loo am day dem, loo yor mu. Walma ku xamante ne yaa ngi liggéey, sa liggéey doxul, loo dugg mu yàqu, loo dugg mu yàqu. Wala yow mi yaa ngi jaay bayre njaay, da nga am client mu ngi la araam ak foo nekk si àdduna, bayre njaay bu sab sab am na ko. Wala nit dafa la liggéey, wala nit dafa la sànni yow korte, man Ablaye Djibo mun na ko dindi lu mu gën a gaaw. Nit dafa la sànni yow korte, mun na ko dindi lu mu gën a gaaw. Wala man mi damaa bëgg a tukki, def na lu ne ba tey mënuma tukki. Wala ma man fu mu toll nii, man Ablaye Djibo, yow nit soo ñëwee si man, Ablaye Djibo, lii mooy suma problème. Balaa.
Balaa nga wax ma dara, dama la seetal. Parce que seet dafa am solo. Parce que jamono bi, nit yu bari découragé na ci wàllu liggéey sëriñ. Lu ko waral, sëriñ seen bopp la. Parce que nit su ñëwee si yow, dama bëgg a diw nga ñaanal ma. Soo ko munul, wax ko diw man munuma lii, man lii laa mun. Ëllëg kooku mun na indi keneen pour liggéey ak yow, parce que dafa am ci yow confiance. Mais man mun na lépp, mun na yëpp. Yàlla kese moo mun lépp. Fekkente ne yaa ngi bitim réew, yow da nga dugg lu ne, munu am liggéey. Loo si def, munu am liggéey. Yaa ngi ñaan, munu am liggéey. Mun na la dimbale nga am liggéey lu mu gën a gaaw. Parce que àdduna jamono bii dafa bari problème. Rawatina Sénégal ji, problème dafa bari trop. Et puis nit, man dama doon nit koo xamante ne su ma bëgg a dimbale yow, dama la dimbale. Parce que man, social bi moo ma sonal, social. Parce que dama xam jamono bi dafa bari problème. Donc il faut que ñu jóg pour dimbale nit lu mu gën a gaaw. Rawatina Sénégal, élection bi, parrainage bi commencé na. Ku ne mu ngi jóg, ku ne mu ngi jóg. Mais élection bi Sénégal dina tàng de, dina tàng lool. Lu tax mu tàng? Lu ko waral? Ah, il faut que saraxa yi ñun leerale nit yi si saraxa yi. Sinon du baax, du baax de. Si élection bi jege si, dina ko leerale àdduna yëpp, Sénégalais yëpp si saraxa yi. Parce que man Ablaye Djibo, xam-xam bu ñuul daf ma jaral lu ne. Parce que dama am soxlay doomu adama yi dafa bari, yàkkante yi bari na, ay defkat yi ñaaw dafa bari. Adu nit, jamono bii soo jógul nga dimbale sa njaboot, dimbale sa bopp si wàllu mystique, parce que on est en Afrique, ah, mystique dafa am solo. Il faut que yow nga aar sa njaboot, aar sa bopp en cas, parce que jamono bi dafa bari ay def-def. Wala ku xamante ne sa njaboot bi, sa doom bi mongo la, mongo, wala sa njaboot, sa doom bi dafa feebar, wala yow sa mbokk dafa feebar, wala dafa am feebar xel, man Ablaye Djibo mun na la faji ba mu wér képp. Man ak sama jinne dina la faji ba mu wér. Wala yow mi da nga am ay jafe-jafe si bitim réew, yow am nga problème, soo jógee si lii nga dugg si lii, soo jógee si lii nga dugg si lii, man Ablaye Djibo mun na la dimbale. Wala man mii, nit dafa bugg a di ma yàqal sama der, am naay liggéey bu, am naay ñaan boo xamante su ma la joxee, garab boo xamante su ma la joxee, ku la yàqal sa der wala ku la joo, gémminam day tourné ba fii, ba noppi fii, tant que ñëwagul di la baal ak, gémminam du mos a retourné ñëw. Wala nit yi mu toog si internet di yàq sa der, di yàq sa image, su ma la joxee garab boobu, kooku du mun a am jàmm, foog mu ñëw wax la baal ma ak. Wala ku xamante ne sa doom day saw si kaw lal bi, wala ku xamante ne yow da nga crise di daanu, da nga am rab, saa boo nit yi mbooloo bari nga daanu, wala ku xamante ne sa jëkkër day moy, da nga bëgg mu bàyyi moy carrément, mu toog sa wet, jigéen, wala ku xamante ne su demee si bar di naan sangara, da nga bëgg mu bàyyi sangara carrément, sa jëkkër wala sa doom wala sa njaboot, mun na la dimbale lu mu gën a gaaw mu bàyyi naan sangara. Wala ku xamante ne day tox, mun na la dimbale nga bàyyi tox bi. Wala ku xamante ne yow mi da nga bëgg am borom kër, mënoo ko am, à l'âge de 50 ans, 45 ans, mënoo am borom kër, parce que lu ko waral, rab bi moo la dal wala liggéey yi bon. Man mun na la dimbale lu mu gën a gaaw nga tàggal ak loolu. Wala ku xamante ne yow mi du jubu ak sa borom kër, wala ku xamante ne yow ak nit ngeen wax ci projet mariage, Borom bi nangu ko def ful ak fayda, mu tas sa yaakaar. Yaa xam jigéen, yaa xam góor, su ma la jàppale, lu mu gën a gaaw, sëy boobu moom, ala kulli xaal, da nga dem sëy si. Mu nekk ko, mu nekk, mu ñàkkar ko, da nga dem sëy si. Wala koo xamante ne da nga bëgg a sëy si, famille jëkkër ji dafa la bañ, ñoom nangul nga sëy, soo ma contacté, loolu dina am par force. Yaa xam yaa ngi Afrique, yaa xam yaa ngi bitim réew. Wala koo xamante ne amoo jàmm si sa sëy, sa mbokki jëkkër yi dafa la sonal, wala yow sa jëkkër yi ñoom dafa la sonal si sa sëy bi, ñoom bëggul yow nga am jàmm. Loolu yomb na, loolu yomb na de. Xorom bi nit yi nga def ko si sauce, si soupe, wala si sauce bi pour añ. Non, loolu yomb na. Dina la dimbale yëpp, dina la bëgg comme ni mu bëgg si lekk bi. Parce que jamono bi yàkkante dafa bari. Wala man mii maa ngi si liggéeykaay, nit yi dafa ma teg bot, mënu am jàmm suma wàllu liggéeykaay. Su ma contacté, mën na la dimbale nga tàggal ak loolu. Wala man mii liggéey dafa nekk suma yaram. Nit yu bari, dama dem sëriñ yu bari découragé. Man, xam nga ban, man Ablaye Djibo, man ban nit la soxla? Client yi sonn di dem si sëriñ, di dem sëriñ ba ñoom gisul dara. Billahi wa rasuli, dama la ñaan yéen ngeen contacté ma, ma dimbale leen ngeen jóge si jafe-jafe yooyu. Parce que man loolu laa wax, man Ablaye Djibo, le lion de Bandiagara, man may Ablaye la solution, Djibo la solution. Dama ñëw pour dimbale yéen ci problème. Parce que àdduna di problème dafa bari lool sax. Problème dafa bari. Yaa xam góor, yaa xam jigéen, fekkee yaa ngi bitim réew, soo ma contacté, seet bi gratuite la. Dama ubbi suma buntu pour àdduna yëpp. Ku am jaaxle, ku am problème, ku am jaaxle, su ma wooyee, su ma woowul si yow la, du si man. Seet bi gratuite la. Awa, su ma wooyee, su ma la seetalee, ma ñaanal la ñaan bu gaaw, am na ñaan bu yéex, am na. Am na liggéey bu automatique, ñaani automatique. Man Ablaye Djibo, maa ngi def ñaan automatique. Defal la tey, gis ko tey. Defal la tey, gis ko suba. Defal la tey, gis ko une semaine. Defal la tey, gis ko 2 mois, wala 1 mois, wala ma 2 jours, wala 3 jours, si yow la des. Ñaan yëpp la am si xam-xam bu ñuul. Avec tout ça, maa ngi yor fétiche, yor jinne, maa ngi nit ko xam ne dafa am dëmm, dafa la sonal. Parce que jamono bi, période bi nii, période dëmm yi la. Borom njaboot yi, téye leen seen doom yi. Dama xam jamono bii nii, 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 ku su jógul nga daw di dem si sëriñ pour wàllu garab, pour affaire dëmm yi. Man moom am na cuuraay bu xamante ne su ma la ko joxee nga suur ko timis, dëmm du la jege mukk sa njaboot. Et puis dëmm day jufur. Man maa lekka diw, man ak diw moo dem lekka diw. Man Ablaye Djibo, am na ay ñaan boo xamante ne su ma la ko defal, ak foo nekk si àdduna la, yu fekk yaa ngi si ginnaaw Amérique, su ma la ko defalee, ku la liggéey dina jufur, di la wax mu ne diw, man maa la liggéey, man ak diw moo la liggéey. Liggéey bi, fekk yaa ngi nekk ba États-Unis, man maa ngi fii Louga ji, maa ngi Afrique. Su ma la defal la ñaan, kooku dina la woo mu ne man maa la liggéey, baal ma ak. Su la deful loolu du am jàmm. Su la deful loolu day dof wala mu tëdd feebar, du am jàmm. Parce que jamono bi defkat yu ñaaw ñoo bari. Bon, man Ablaye Djibo, maa ngi def ñaan bu baax, maa ngi def ñaan bu bon. Parce que jamono bi su ma la defalee boo nga dem nga gis nga kontaane, man lu ma bëgg mooy coloré bi, parce que workat dafa bari. Mais man kenn du ma wor, kenn du ma wor. Sëriñ yi dafa bari plus que client yi, mais ba léegi aaju yi fajiwul. Nit yi mu ngi sonn. Da nga dem sëriñ ba sonn, mënuma gis dara. Dem na sëriñ ba diw, dem na sëriñ ba tey mënuma am lu ma bëgg. Sëriñ yi ragal leen Yàlla. Sëriñ ngeen xam dee du tàggu kenn. Alal boobu amul benn njëriñ. Sëriñ, foog nga gëm, nga xam Yàlla benn la. Yàlla kenn kese la. Nit su demee si yow, fekkee mënoo faj aajoom, libéré ko, mu ne demal si beneen sëriñ. Ñun Maliens yi, loolu la ñu xam Mali. Nit su ñëwee si ak problème bu mu am, mun na ko seetal. Soo ko seetalee, yow gis na problème bi nii la, mais yow mënoo ko, da nga yebal bu dem beneen sëriñ. Loolu la suñ maam yi, loolu lañ mu ngi jàngal ñu si xam-xam bu ñuul. Mais du ku nekk la yaa ngi defal ñaan.
Mun na seetal nit sax nga ñaanal ko. Loolu dafa am solo torop. Élection bi Sénégal, élection 2024 bi, borom njaboot yi, borom famille yi, chef de famille, bàyyi leen seen xel seen njaboot yi, bàyyi leen seen xel seen njaboot yi. En même temps, maa ngi lancé benn message les albinos, puune yi, puune yi, seen njaboot yi, seen famille, ñoom mu ngi bàyyi xel si puune yi, parce que élection parrainage bi dafa bari ay sacrifice, dafa bari ay sacrifice. Nit yi mu ngi def ko di yàq ay der sëriñ yi yu ko def. Fekkente ne ñoom bàyyiwu ko, man Ablaye Djibo dinaa jël sama fétiche ma def leen lu bon, parce que yàq der ay sëriñ yi la. Doguma si yëfi ñàkk fayda. Su fekkente ne ay albinos ñoom mënu ko may ñoom jàmm, albinos yi nit la comme ñun, bugg na ñoom mu may respect si albinos yi, dafa am solo. Puune yi ñoom ay nit la comme ñun. Soo ma daggee bopp kii puune dina am pouvoir, c'est pas vrai, c'est faux. Sacrifice yi dafa bari jamono bi. Lu ko waral ay politiciens yi la. Donc am na loo xamante ne mun na defu depuis ginaar ba gëlëm si wàllu sacrifice, si wàllu fétiche, si wàllu deret, di def sa ñaan, mais bakkan nit bokku si, bakkan doomu adama bokku si. Man dama contre loolu, du dëgg tey, du dëgg suba, parce que c'est pas bien du tout. Yéefar du def loolu sax, rawatina julit. Yu bari mu ngi julli, fekk ñoom gëmul Yàlla. Man Ablaye Djibo maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi def social guddi bëccëg, maa ngi def social. Mais loolu yàqul dara suma wàllu fétiche bi. Mais am na loo xamante ne trop c'est trop. Il faut que ñun wax si mu deñ lu mu gën a gaaw. Mun na dimbale nit ko xam ne dafa yoru dara, su ko dimbale tey nga ñaanal ko, affaire bi mu baax, ëllëg moom du la fàtte. Parce que mbir yëpp du ay kaalis, kaalis du dara. Kóllëre bi moo gën kaalis. Parce que man lakkat la. Côté boobu maa ngi nuyu si soose yi àdduna yëpp, maa ngi nuyu jaganki àdduna yëpp, maa ngi nuyu manjago àdduna yëpp, maa ngi nuyu manjago àdduna yëpp yëpp, maa ngi nuyu mankañe àdduna yëpp laa wax. N be n baadiŋ Mandinko keemaa niŋ a musumaa, n be a bee kontoŋ na. Depuis Gambia fo Guinée Bissau fo Casamance. Mandinko be duniyaa duniyaa daa wo daa, aniŋ Jaganko be duniyaa daa wo daa, aniŋ Kasunko be duniyaa daa wo daa, n be ali bee kontoŋ na, ka ali bee kontoŋ. Nte Ablaye Djibo, nte le be ali kontoŋ na bii. Mandinko mu moxo kendeŋ le ti, moxo betemaa le mu. N be a bee kontoŋ na. N'o bota jee, n be Casamance bee kontoŋ na. Casamance bee, n be a bee kontoŋ na. Ousmane Sonko la banku, Casamance, n be a bee kontoŋ na. Moxo betemaa le mu. Moxo betema betema le mu. N be Gambiyanko bee kontoŋ na. Man Ablaye Djibo, man duma gaaw wax de. Su ma waxee rek, dama la war a wax. Parce que nit, soo rey caga, reyu yaayam, ba léegi yow deful dara. Bala nga rey caga, rey yaayam ba pare, après nga rey caga bi. Su ne soo reyee caga, yaayam dina jur beneen caga. Man Ablaye Djibo duma ko wax, mais am na lu bari lu mu gis. Lu bari dama ko gis, mais duma wax, duma ko wax de. Mais wax bi dafa jot. Moo tax ma génn tey, ma leeral la mbir yu bari bari si àdduna ji. Parce que pourquoi? Serigne, yow yaay porte-parole. Serigne, yow yaa gis lu war a ñëw ëllëg. Serigne, yow yaa war a gis lu war a ñëw, nga safaral ko bala mu ñëw dal si njabooti jàmbur yi. Loolu dafa am solo. Jamono bii nii, décembre bii, dina tàng de, dina tàng lool si Sénégal. Adduna ji yëngal na, dafa yëngu lool sax. Mali, Niger, Burkina Faso, Assimi Goïta avec les cinq colonels. Maa ngi nuyu ñeen bu baax a baax, maa ngi nuyu ñoom bu baax a baax. Maa ngi ñaan, am na ñaan bu xamante ne yow mi yaa ngi voyager, su ma la ko joxee, jaaro la de, jaaro la, su ma la ko joxee, oto mun na daanu, dara du la si fekk, sa yaram sax du takk deret. Ñaan boobu indi na ko, ñaan bees tàkk la, jaaro la. Wala non, dama bëgg a réussir suma avenir lu gaaw, parce que man suma ñaan, am na ñaan bi escalier, am na ñaan bu ascenseur. Yow yaa xam ñaari boo si bëgg, boo si bëgg rek ma yóbbu la foofu. Mun na la ñaan léegi nga tekki ba faw, mais su ma woree da nga danu. Suma wàllu liggéey du ay kaalis, parce que man maa mënu ñaanal yow nga am kaalis, yow mënu ma jox lu ma war a faj suma aaju, parce que man social bi moo ma sonal, social bi. Su fekkee yow mi, parce que jamono bi ci àdduna nit yu nekk si jafe-jafe, dugg si kaso dafa bari. Moo tax ma daw uti ay xam-xam bu ñuul kuk si dëgg ñag yi, indi ko. Ay fétiche la, ñeenti keesi fétiche la indi. Sa mbokk mu ngi si kaso, da nga bëgg mu génn si biti, soo moo contacté mun na la ñaanal. Moom fekkee mu ngi Afrique kaso bi wala mu ngi bitim réew kaso ba, soo ma contacté mun na ko dimbale mu jóge kaso lu mu gën a gaaw, à 24 heures mu génn si biti. Moo xam mu jugé, moo xam ñàkk a jugé, à 24 heures mu génn kaso. Ñaan boobu am na ko. Wala sa nit, nit daf ko liggéey, mun na dindi liggéey, ku ko liggéey, ma delloo liggéey bi si moom ak fu mu nekk si àdduna, moo xam Afrique, moo xam bitim réew, mun na delloo liggéey fu mu nekk. Boo moom boppam du wér. Tànge ñoogul wax la baaluma ak ci kanam yëpp, sono moom du am jàmm. Man Ablaye Djibo maa ngi def loolu. Wala ku xamante ne yow mi sa société dafa tëj, munu am dara, société chaque jour mu ngi gën a daanu, du yéeg. Am na lu mu yor, su ma la joxee nga def sa société ba, jàmbaar, société bi dina jur ay fukki, ay fukki société. Wala man maa ngi sëy tubaab, munu ma jëriñ dara, maa ngi sonn ko, munu ma jóg kayit, tubaab jabar la am, wala jëkkër tubaab la am, munu ma am kayit, wala maa ngi sëy suma borom kër, munu ma jox dara, wala maa ngi am ku ma génnal, lu ma ko wax mu bañ, du ma may kaalis, du ma nangu takk ma. Loolu si yow la des, loolu moom si yow la des. Xam-xam, xam-xam bu ñuul, ça existe. Xam-xam bu ñuul dafa am, mais yu ko am bariwul ci jamono bi, parce que maamun maamun ñoo bëgg a yàq suñ liggéey bi. Mais maamun yooyu ñoom su bàyyi suñ liggéey, am na lu mu yor, su ma ko wiisi suma loxo, ñoom ñëpp day gumbo, ñoom ñëpp day umbo la gumbo muumu, ñoom du gisete arawati di ñaanal ay nit. Maamun maamunu yi, bàyyi leen loolu ngeen dem liggéey, parce que wàllu liggéey sëriñ du ay yére grand mbubu, déedéet, du ay étage yu rëy, déedéet. Xam-xam bi bopp bi la, soo ko mun bopp bi la, soo ko munul munu ko. Man Ablaye Djibo am na lu ma séntu. Daanaka sëriñ ñoo gën a nekk ay borom ay étage yu rëy, ay oto yu rafet. Client mu ngi sonn, client sëriñ mu ngi tekki, client mu ngi sonn. Man Ablaye Djibo dama ko d'accord si loolu, dama ko contre, parce que loolu dara jaru ko. Yow da nga war a ñaan sa talibé ñoom mu am lu na si àdduna, mu ne ku la ñaanal Ablaye Djibo, ku la ñaanal Ablaye Djibo, loolu mooy sag. Mais yow nit mu ñëw si yow mu ne dama bëgg ñaanal ma, génneel ma xar sarax, nga rey xar bi dugal ko frigo bi. Déedéet, sarax boobu sarax nga war a def juróom-ñaari sam wala 12 sam, nga séddoo ko jox ay nit.
Nga raxas sa loxo, client bi mu raxas si loxo bi. Loolu, kooku boppam dina xam kii lu mu def suma xel dal na. Mais sëriñ mu yore frigo këram, sëriñ yow du jóg dem si àll bi di def ay recherche si xam-xam bi, parce que gis na garab, garab du wor nit. Garab dafa am solo. Garab moo tax yow mi sa lépp baax. Ku xamante ne yëpp dafa la dindi si yow yaakaar, mu ne yow du tekki dara, doo musu tekki. Man dama la dimbale nga tekki ba faw. Man Ablaye Djibo. Mais man du ma liggéey si mineur, du ma ñaanal mineur. Xanaa mineur bi mu woo ma ak yaayam, ma doog a ñaanal. En même temps, doomu ambe jamono bi, jamono bu yàq der dafa bari. Di yàq nit yi sa der dafa bari. Am na garab xam ne ku la yàq sa der, soo ko sangu, bala naaj ji génn fii, mu daanu fii, dina ñëw wax la, mu ne diw, man maa yàq sa der, parce que gémmiñam day tourner, tourner, du ñëw ba noppi bi. Et puis jamono bi, ay kilifa yu bari Sénégal, kilifa yu bari si année 2023 bi, fin 2023 bi, kilifa yu bari dina faatu. Gis naa ko. Dama seet gis ko. Année 2023 bi, 2023 bi, ñu dugg ci 2024 bi. Ah, dina tàng de. Dina tàng lool sax. Lool, lool, lool. Ci ay borom daraja yi, ay borom daraja yi, ay nit yu siiw. Day tegale. Parce que jamono bi, jinne yi mere na trop si doomu aadama yi. Parce que lu ko waral, ñaawteef lu bon ñoo bari. Ñaawteef lu bon dafa bari trop sax. Yow da nga toog ma ne liggéey, def ma kenn dara. Mais nit de la liggéey. Yaa ngi bitim réew, yaa ngi waaji dee, mënoo am dara. Loo dugg doo am, loo lijjante du sotti. Ba nit yi mu ngi sa kaw. Loolu dafa ñaaw, métti na trop. Dafa métti. Man Ablaye Djibo, Djibo la solution. Dama ñëw. Nii nii dama tukki woon, maa ngi doog a ñëw. Pour problème yëpp ma régler ko lu mu gën a gaaw. Ku soxla, ku jaaxle rek nga woo ma. Ku soxla, soo ma contacté, numéro yi nekk si suuf écran bi, soobee Yàlla sa aaju day faji. Toutes les personnes qui ont des grands problèmes, avec tous les problèmes que tu avais, les problèmes de couple, les problèmes de travail, les problèmes entre toi avec la famille, si tu me contactes, je vais régler beaucoup, beaucoup de problèmes. Mais je ne vais pas régler tous les problèmes. Problème que moi je peux régler, je sais. Si je ne peux pas régler, je vais dire que moi je ne peux pas régler ce problème. Parce qu'une seule marabout, tu ne peux pas régler tous les problèmes. Donc avant que je règle ton problème d'abord, je vais regarder pour toi. Je vais faire des voyances. Les voyances, c'est gratuitement. Dès que j'ai fait des voyances, là, je vais voir ce qu'est ton problème. C'est quoi ton problème? Donc, je vais régler ça vite fait, rapidement.
Ok. C'est bon, on attend.
Maa ngi lancé benn message. Je m'adresse tous les Sénégalaises, les Sénégalais. J'avais un message pour lancer le comité international. Je m'adresse ce message l'opinion français. Je me lance ce message, tous les comités diaspora, tous les comités africains. Je m'adresse ce message. Les CPI. Les CPI, je lance ce message, les CPI.
Je lance ce message de CEDEAO. CEDEAO. Je lance ce message tous les francophones, les pays francophones. Je lance ce message, les pays anglophones. Message que je vais lancer, il n'a qu'à adresser à Macky Sall, il n'a qu'à laisser Ousmane Sonko dans les prisons. Prison, c'est pas une place de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est une chef de famille. Ousmane Sonko, c'est un homme politique. Ousmane Sonko, c'est un fils de Casamance. Ousmane Sonko, c'est un quelqu'un qui est très, très digne. Il est très digne dans son dignité. Là où il est aujourd'hui, c'est pas son place. Parce que il faut qu'on se dise la vérité. Nous les marabouts, nous les féticheurs, si des fois s'il y a des choses qui viennent, il faut qu'on dise ça. C'est très important. Si Ousmane Sonko, Macky Sall avec tout son gouvernement, s'ils ne sont pas les Ousmane Sonko, moi je vais libérer Ousmane Sonko avec mon pouvoir qui sont avec moi. Si tu vas attaquer quelqu'un avec les politiques, c'est pas comme ça qu'on fait. Ousmane Sonko, c'est un maire de Casamance. Les Casamançais, tout le monde, ils ont derrière Ousmane Sonko. Tous les Sénégalais, les Sénégalaises dans le monde entier, ils ont derrière Ousmane Sonko. Mais or qu'il n'a rien donné à personne. Mais injustice, injustice, c'est pas bien du tout. Ça a renversé le pays dans le chaos. Injustice, c'est pas bon du tout. Ousmane Sonko, Macky Sall, je vais lancer un message, il faut libérer Ousmane Sonko immédiatement. Sinon, c'est pas bon pour ton pouvoir. Si les autres marabouts ils ont peur pour te dire, moi je vais te dire, Macky, tu es une personne, bien vrai, tu es un président du Sénégal, mais tu es une personne humaine. Maa ngi référé si bambara, si wolof. Ousmane Sonko, Macky Sall, maa ngi la lancer benn message. Nga déglu ko ak xel, nga bàyyi déglu ak xol. Macky, Ousmane Sonko doomu jàmbur la. Tey yow Macky, ku jëli sa benn njaboot tey, ku jëli tey Amadou sa doom bi teg ko si place fu Ousmane Sonko fu mu nekk, du la si nekk. Nit doom bi mooy xol, doom bi mooy nawle. Moo tax soo xalaatee yow am nga njaboot, waru def lu ñaaw si njaboot jàmbur, loolu du yoon. Macky yu bari mu ngi la wëral, mais ñoom du la wax dëgg de, ñoom mu ngi la nax. Macky, yoon bi nga jël si mbiri Ousmane Sonko, yoon bi baaxul si yow, ba ko. Ousmane Sonko, fils de Casamance. Ousmane Sonko, député de Casamance. Ousmane Sonko, maire de Casamance. Fi nga nekk du sa place. Nit yi àdduna yëpp, africain yëpp ñoo la bëgg Ousmane Sonko sa bopp. Tant que Ousmane Sonko fu mu nekk génnul foofu, Sénégal du musu sedd, du sedd de. Adu dëgg mu sedd. Dama ñaan, maa ngi lancé appel kilifa diine yi nekk Sénégal, ñoom mu woo Macky Sall, wax ak moom, mu bàyyi dégg, mu ñàkk a dégg, ñoom mu wax ak moom si tekki ak teranga. Soo déggul loolu, man mi dina jóg Ousmane Sonko Du fanaan kaso ba. Man am na pouvoir boobu. Parce que xam nga lu tax? Jaay doole baaxul. Jaay doole baaxul. Tey ku si jàpp Amadou Sall di ko garder Ousmane Sonko fu mu nekk, yow Macky doo nelaw. Loolu moo tax doomu jàmbur fu mu nekk da nga war a génne ko foofu. Du dëgg tey, du dëgg suba. Nit soo gisi lu kongu mu ngi rey sa baay, soo gisi lu kongu da nga daw. Soo xoolee ay détenus politiques yi nekk Sénégal dafa bari. Ñoom mu ngi si kaso bi tëdd, seen njaboot yi mu ngi sonn, amul ku joxe seen ñoom lekk, amul ku joxe ñoom ndekki, amul ku joxe ñoom dara. Seen borom kër mu ngi si kaso ba, seen jabar yi mu ngi si kaso ba. Rien que ay détenus politiques. Macky, yow li nga defe nii, fekkee Abdoulaye Wade def na lii, yow du toog si nguur gi. Adu Macky, nguur bu ne dina jeex si àdduna lu dul nguuru Yàlla. Nguuru Yàlla kese moo du jeexul. Nguuru dina, ay buur sax dina jeex, rawatina président. Adu, fi nga jëm baaxul de. Ba léegi Sénégalais yi, Macky parewul ak yéen. Amady Ba mu ngi dem gauche di dem droite, mais déedéet, à la dernière minute ci élection bi, Macky mu ngi taxaw. Parce que pourquoi? Lii soo xoolee violence bu war a am si élection bi, si parrainage bi dafa bari trop. Awa ba léegi commencé wul. Parrainage bi dina bari ay deret yi tuur. Man maa la wax lii, Ablaye Djibo, man maa la wax lii. Man du ma gaaw wax, mais dama seet mbir yi, ma xool ko. Ku si aaru sa bopp si wàllu ñaan, ku si aaru sa bopp si mystique, yow moom boobu mooy sigel ndigale rek, sigel ndigale rek, sigel sa wàlla. Man maa la ko wax. Mais lu ma lancé message, Macky Sall, soo ma dégg su ma wax, xam na yu bari wax na, yow déggul, yow déggu ko. Mais man du ma gaaw wax. Mais dama bëgg yow Macky Sall, Ousmane Sonko fu mu ne, communauté internationale, yéen tubaab yi mu ngi gis li kenn nangul wax si Macky. Parce que lu tax ñoom du wax seen intérêt personnel moo tax tubaab yi du wax. Tubaabu ay intérêt personnel rek mu ngi soxla. Ñoom soxla africain dara. Xoolal Mali tey. Mali jël na indépendant. Burkina Faso jël na indépendance am. Niger jël na indépendance am. Ñoom mu ngi collaborer, bugg a génne xaalis bu bees tàkk, seen monnaie personnelle, di def croix ci CFA, jël suñ indépendance. Loolu dafa am solo. Nit bul topp tubaab, tubaab amul benn njëriñ ci Afrique. Ñoom day topp Afrique, c'est des ressources kese, kese, kese. Soo ñoom bëggul Afrique yi dara. Injustice baaxul. Jaay doole baaxul. Macky, jaay doole baaxul. Dama bëgg nga bàyyi Ousmane Sonko plus rapidement délai. Su ko bàyyiwul, man dinaa def suma xam Ousmane Sonko mu génne kaso. Parce que fu mu nekk du place am. Du place am. Mun na def leneen si nit lu du ay dugg nit kaso. Baaxul. Kilifa diine yi, wax leen Macky. Kilifa aada yi, wax leen Macky. Lébu yi, wax leen Macky Sall. Lu ëpp tuur, lu ëpp tuur. Trop c'est trop, lu ëpp tuur. Casamance yëpp mu ngi si ginnaaw Ousmane Sonko. Soose yëpp, africain, communauté africain yëpp bu Ousmane Sonko. Mais jogul kenn xaalis. Lu ko waral, Ousmane ku sell bi. Mais lii métti na ma suma xol bi. Su ma ko méttul ma rek, dama wax lu ma neex. Métti na ma si kanam Yàlla. Mais duma ko seetaane, ah. Lu mu jaral dina ko def. Su jaralee gëlëm, 10 gëlëm, ma def ko si. Su jaralee 100 xar, ma def ko si. Su jaralee 50 xar, nag, ma def ko si. Su jaralee 100 béy, ma def ko si. Pour Ousmane Sonko am liberté totale. Awa dina am de. Dina am léegi. Du yàgg dara. Man duma ko wax. Fu mu nekk, ma yebal suma jinne dem jëli ko. Mu dem këram.
Nit da nga xam man lii mun na ko, mais vraiment il faut que yow nga dimbale nit, dafa am solo.